Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar. Ni ñu leen koy waxee rek, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi. Loolu dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Mu ngi noonu, ñëw nag teewlu vidéo bu ama am solo, def ay jàngat, ay révélation tamit, waaye am si élection législative yi ñu jëm, waaye campagne bi nga xam ne jamono bii nag daat nay door. Gis kii di président Ousmane Sonko, jamono bii nag mu ngay wéy di def li nga xam ne nag moo day campagne am, mu ngi tourné. Tamit ñu féete si opposition bi jamono bii tamit, ñoom it ña ngay def li nga xam ne daal moo leen ñu war. Ñu daal si indi nag ay révélation yu ama am solo tamit jëm si ñi nga xam ne nag ñoo ngi transhumé jamono bii nii nag di wuy ji ki nga xam ne nag moo di président Ousmane Sonko. Intérêt moo tax ñu koy def wala Sénégal moo tax ñu koy def? Dina si ñëw ak ay analyse yu ama ama am solo yoo xam ne nag dina leen ko dégtal. Bu leen di fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf, ñu teewlu vidéo bi.
Maanaam sax sama yoon newul si ñoom, waaye léeg-léeg nga yërëm leen ba jox leen ay conseils yoo xamante ni bii mën naa mu ñoom buñ sa jaaree sax dinañ xaw a tene sa ñoom. Ñoom daal jërul ñu si yàq seenu xaalis, jërul ñu si yàq seen carburant. Nañu toog benn place rek daja fa ñoom seen coalition bu ñàkk fayda booba, ñu wax fa seen wax ju tekkiwul dara. Ñoom ñu xasante si seen biir, ku nekk naan sa morom yaa ma yóbbee lii, ku nekk naan sa morom yaa tas sama yaakaar, boo ma bàyyi woon man demal sama yoonu bopp sax mën naa am sax ma ñàkk jom dem ànd ak waa Pastef, yaa ma xëcc ba tey jii ma nekk si lii. Ba seen heure wàcc jot, ñu dem duggaat seeni kër toog, wala ñu dem si télé bi. Yaakaar naa RTS dina leen may ko ne ay minutes, seen 10 minutes, 5 minutes la xamuma 10 minutes yéen fa am, ñu dem wax ko fa. Parce que fu ñu jaar duñu gis kenn. Ñoom wa coalition bu ñàkk fayda boobu, fu ñu jaar duñu gis fenn kenn ku leen tax teeru, ku leen di taxawal. Damaa xam ni vidéo ba ma gis ci kaw ñu ne la Guy Marius Sagna moom moo nekk Ziguinchor di koy yëngal ne di def yaa yëngal gësam. Ma gisaat beneen vidéo Abbas Fall ma nekk Dakar, ñu wax xamal ko ne ko yaay borom Dakar, mooy yëngal gësam, mbooloo ma ko topp kenn xamul nu mu toll. Seen kilifa moom kenn waxaalewu ko, moom fu mu jaar fu ne la Madické Ndiaye, Madické Niang ne woon fii toj na rajax, fu mu jaar rajaxe rajaxe na ko. Ñeneen ñi, yéen coalition yu ñàkk fayda yi, dem leen ngeen toog te ngeen noppi. Même sax damaa jëlaale seen leader yi sax, waaye yéen ñi nekk ci panel yi sax, na ngeen tëj seen gémmiñ te ngeen noppi. Xam ne jamono bii ñu nekk du seen jamono, du seen période, du seen jamono boo leen war a waxee. Bàyyi leen ñi yëngal gësam, ñi moom mbir mi doxal mu dem.
Vidéo Ousmane Sonko bi ñu collé ak photo yi lenn ci ñi nga xam ne dañu transhumé, mu mel ne la Ousmane Sonko doon wax démb dafa am contradiction li ñuy def tey. Waaye lii nag jàpp naa ne waroon naa jàll leer bala nekk luy am contradiction, waroon naa leer, ndax Ousmane Sonko moo leen wool boppam ci coobare boppam, jaar ko ci xupp leen wala xëpp leen wala naxtaan leen comme ni mu fi daan amee, surtout jamonoy Macky Sall. Am na ñoo xam ne bi leen ay rapport épinglé dañu amal Macky ci njariñ ci wàllu politique, di leen woo pour ñu fekk si ko, mu teg seeni dossier ci suuf. Am ci ñoo xam ne amal nañ ko njariñ te benn rapport épinglé wu leen, waaye seen bopp rek moo leen ñor, mu saxalal leen financement yi ñu jot par weer ànd ak moom. Loola waral coalition mën a gudd fan lool, gën a gudd fan mboolem coalition yi fi jaar yëpp, muy waa Benno Bokk Yaakaar. Alal moo leen daan suuxat yi bàyyi ko ci Macky Sall. Baa mu doon koo xam ne defut loo koy xuppe, ñàkkut ba nga di ko xëpp it, te yor na loo xam ne amal na la njariñ. Benn mu am popularité boo xam ne jàpp nga ne bu la fekk see dana baax ci yow, wala xamee nga ko mu am expérience ci benn domaine boo xam ne jàpp nga ne boo ci liggéey ak moom dana baax ci yow, ba tax nga naxtaan ko fexe ba mu ñëw nga privilégié ko. Kon nag waroon naa leer ndax loolu moo am, nga xam ne Ousmane moo leen woo ci anam yooyu, wala nga xam ne ñoom ñi transhumé ñoo coobarewul seen bopp fekk sil seen bopp waa Pastef. Ndax gis nañ fi ñoo xam ne seen page Facebook lañ jékki-jékki bind ca wane ne ñoom Pastef la ñuy jàppale. Gis nañ ñu jékki-jékki bind seen compte X ne waa Pastef la ñuy jàppale. Gis nañ itam ñu jékki-jékki def seen déclaration wane ne waxtaan nañu ak seen base, Ba yëg nañ ne parti bi nekk ci pouvoir muy waa Pastef moom la ñuy jàppale ci élection législative yi ñu dëgmal ci lu dul benn condition. Kon loolu dafay firndeel ne kenn woowu leen, amut lenn lees jubóog ñoom ngir ñu mën a ñëw, ñoo ñëw ci seen coobaree bopp. Ubbi say bunt nag, pare jëflanteeg ñëpp ba domaine bu mën a doon koo ca soxla nga mën a am ñu la ko defal mbooloo. Loolu moom yaakaar naa ne ñu bëgg a defar am réew noonu la ñuy doxee. Am réew du ab village, du ab dëkk, mënoo jël man-man yëpp rënk ko ci sa biir. Dëgg la, ña nga xam ne sa projet lañ gëm, àndoon nañu ak yow démb, tey door a ñëw, ñoom ngay jiital ci yenn poste yi. Waaye du ci ñàkk loo xam ne it ubbiku du ca mën a ñàkk pour nga mën a am aw nit bu ko def. Boo xasee ubbi say bunt nag, te man déggoon naa ci Ousmane Sonko mu ne ubbi nañ seeni bunt, pare jëflante ak ñëpp. Say bunt moom foo ko ubbee, ki war a ñëw dana ñëw, ku warta ñëw it dana ñëw. Waaye li ci am solo mooy nga bañ cee privilège ak kenn, privilège yoo xam ne askan wi ñoo ciy gaañu, comme ni ko Macky Sall daan defee. Jaral la sax samp ay institution yoo xam ne mbooloo mu dul jeex nga fay yóbbu, ay milliards nga ko fay def, te jubluwoo ci lu dul am ñoo seral seen xol ci wàllu politique, ndax say client lañ ci wàllu politique, amal nañ la njariñ te mënoo leen a seetaan, tax nga wutal leen fu ñuy mën a mose dara. Ñaareel ba it nga bañ cee protéger kenn, moo xam ku nekk sa biir naka jekk la ba noppi def, wala koo xam ne daa wàll si ci sa biir te rapport épinglé ko, mu indaale ab def-def, wala sax mu dugg ci sa biir def dara. Te man foofu it yëgaguma fu ci seen kàddu soppi ko ñoom, muy Diomaye Faye, muy Ousmane Sonko. Li ñuy wax jamono ji nekk mooy lu waaye di def bay ba mu doon lu mu xam, ndax ñun duñ protéger kenn koo xam ne def nga loo wër te def ci yorinu réew mi wala alalu réew mi. Man de jàpp naa ne ñu transhumé fekk ci waa Pastef moom ayul, rawatina su fekkee ñoom ñoo ko def ci seen coobare bopp, kenn woowu leen. Li am solo rek mooy bu ñëwee bu leen kenn privilège ci privilège boo xam ne tegewul ci yoon, bu leen kenn protéger itam. Ku nekk ci biir def ak ku dikk def, nga xam ne ci àll ba nga defee ñëw di làqatu si, ñoo ci bokk yam. Loolu man de loolu laa jàpp ne moo ci am solo. Waaye bëgg a tëj say buntu ràpp, doo yaatal kenn, doo xajal kenn. Te yow nee nga dangaa jaboote ñëpp, am réew nga jiite te ñëpp ko bokk. Jàpp nañ ne warut a mën a demee noonu, donte nag jamono bi moom buñ ci tollee muy wàccaayu élection législative wala présidentielle wala municipale ñoo ci bokk yam. Diggante bi moom ñi transhumé day bari lool, ndax calcul politique yi mooy tax naa dem, ndax ñee xam naa ne mën nañoo gañe, naa dem suñ gañee nangam ak nangam. Nga xam ne ñu gën a bari ñi transhumé njariñul réew mi indiwu leen, seen bopp leen di indi. Waaye man daal jàpp naa ne li ci am solo rek mooy principe bi la booleeg ñoom. Nga xam ne su woote mënta ñàkk moom, ñu seen loxo set, dañ doon ay liggéeykat, doon ñu jub, ñoom ngay woo. Koo ci xam na nag ma nga ca leneen mbaa mu mel neneen bëgg a ñëw it, doo ko tëjal say bunt. Waaye bu indaalee def defam mu nekk ci biir def, ñoo bokk yam, doo ko privilégié, doo ko.